Ndax niñ daan yeewoo di xaar kaay yi, fu mu toll nii moom la Sénégalais yëpp di yeewoo di xaar kaay yi. Waaw, fu mu toll nii tey soo xoolee Assemblée nationale, mbirum góor jigéen ñi sax moo fa gën a fës. Seetlu woo ko, ñëpp moom la ñuy waxtaanee. Mais nag wax naa ko fi en fait, mbirum góor jigéen soo gisee ñu tudd tubaab bi tuddee ko contre, maanaam acte contre nature.
acte
Maanaam dafa am loo xam ne xel moo ko nangul. Waxuma la diine, hors diine. Mais am na loo xam ne suñu maam yi boo leen yeewaatoon ne leen góor ak góor mi ngi sëy ak moroomu góoram, ba pare di leen filmer, di ko filmer. Di ko filmer. Wëlbatiwaat ku ci nekk pare sangu soluwaat wanewaat ginnaaw. Ba pare nag di wax ne kii dama ko doon maraan, kii laa doon doxaan. Kii moo nekkoon sama far, kii man maa nekkoon yoosam. Mais man maay wubbeem, kee man maay nekk wubbeem. Ci jamono jii, ci réew moo xamante ni Cheikh Amadou Bamba fii la tëdd, Cheikh Seydi Hadji Malick fii la tëdd. Réew moo xam ne chaque année li ñuy génne ci ñu mokkal alquraanu karim kenn xamul ni mu toll. Bu ñu demee Dubaï, bu ñu demee Màkka, bu ñu demee fu ñu mën a nekk ci àddina bi. Mais réew moom bu ñu leen waxee ne y a des musulmans yoo xamante ne ay tur yu sell yu set, xoolal Ibrahim, Ibrahim nga xam ne moo meññ religion yëpp, yonent Yàlla Ibrahima moo leen meññ, mooy seen maam. Mais là faaw nga poser la question, nous sommes dans ban monde lañ nekk quoi.
Vraiment.
Lii nag mooy lan, nañuy toog comme que nee nañu ñu ngi wax. Nañ leen gën a jox ndox mu sedd, ñuy naan ba suur. Nañ leen gën a faj, ñuy faju ba wér. Defuñ ko ngir seen intérêt ñoom de. Suñu intérêt ñun la. Ngir lan?
Mën a wax.
Ñu mën a wax. Te ku ci nangu te wax nañ la tàpp.
Waaw, nañ la wut liggéey.
Ndax wax gi, gis nga panage yi nga ne wax ji sax jaamu Yàlla la.
Bien sûr.
Ndax yow am jàngoro bu nekk ci yow, nga wàllu ko diw, nga seq ko diw, nga seq ko diw, mais nga cité ñooñu seen tur ne seq naa ko ak ñoom te wàll naa leen jàngoro bi. Ñooñu nga jàpp leen, indi leen, yéen tamit kan ak kan ngeen ko seqoon, ñu topp tragédie boobu. Mais day sauver ay bakkan yu bari. Mais bu fekkee ne da nga yor feebar bi, bu ñu la waxee waxal, nga ne du ma wax. Mais pour quelle raison? Ba pare am ñu génnaat ci ginnaaw naan dañ lay jéem a xeexle. Mais attends, ñooñu di leen xeexle sax dañ leen waroon jàpp dugal leen ci kaso bi. Nañ waxante dëgg.
Ñooñu kenn waroon
Ndax ñu ngi nekk ci cadre enquête, ay bakkan naroon a faatu. Am ñoo xamante ni yow maanaam moyen bi nga am pour mën a faju, ñoom amuñu moyen boobu. Aywa, dund bu stable, tey yaa ngi Maroc, suba yaa ngi Amérique, gannaaw suba yaa ngi Angleterre, fu la neex mën nga faa tukki ci àdduna bi. Mais nga jël ay doomi jàmm, rawatina ñu tudd ci ay taalibe yu ndaw ci Petite Côte bi, ñu boole leen ci, dugal leen ci. Mais ñoom dañu am vision, dañu xool benn xale bu am 7 ans wala 8 ans, ñu xam ne kii buñ ko formé, defar ko, suuxat ko, mën na nekk un homosexuel extraordinaire. Comme ni ñu comme mannequin yi ni ñuy ñëwee ci dëkk bi di xool dagg xale bu jigéen bi, xam ne kii buñ ko jëlee mën nañ ci am lu bari. Noonu lañ commencé ñoom recruter ay xale. Mais buñ demee ba ne dañu fee bëggoon samp benn école boo xam ne day jàngale góor ak góor nu ñuy sëy.
C'est grave.
Mais xam nga Sénégal ñun dañoo toogoon ci loo xamante ni ñun 2026 bi nu mu commencé, c'est
Xamuñu ko. C'est catastrophique.
Mais Yàlla bëgg nañu ah. Gis nga góom bu xasee ba feeñ ba nga xam métit bi, Yàlla bëgg na la. Lii problème bi mooy ñu diagnostic la, gisuñ ci yow benn feebar, te yow mi yor feebar yaa ngi sentir na am naa feebar. Mais la fekk na ñu ngi diagnostiqué Sénégal, ñu gis ci feebaru góor jigéen ñi bëri na, muy loo xamante ni nature bi sax da koo bañ. Pas nice, mosoo gis bàyyi ma yuy sëgg di sëy. Sëy góor ak góor, bàyyi ma bu góor bi sëy ak bàyyi moroom bàyyi ma bu góor amul. Mais bu ñu demee ba nit nga xam ne Yàlla nee na maa teral doomu aadama, wala xad karam naa bani aadama, la Yàlla teralee muy jigéen, suuratul insaan saa suuratu nisaay saaru jigéen. Nga xamante ni ba ñuy nekk xale, su objectif fondamental mooy lan? Su ma jaayee ba nekk mag ba tabaxal sama yaay kër, damay takk soxna, takkal ko soxna sax nga daan dégg, indil ko ko ci biir kër gi. Mais bu ñu demee ba nga xam ne kii danaan su ma màggee takk, allahu akbar, maanaam moo bi sax loo xam ne su ma màggee maanaam góor laa bëgg di sëy. Góor mooy nekk sama far.
C'est grave.
Kee man maay nekk faram. Kii man ak moom ñoo bokk far. Kii man maay nekk soxnaam, man kee laa nekk jëkkëram.
Ñemee taxaw naan damaa tàmm loolu.
Waaw, ba pare bëgg taxaw ne damaa tàmm loolu wala seytaane moo ko waral. Loolu xeetu monte la goo xamante ni tey man damay poser la question: lan mooy baax?
Jar naa laaj nag.
Waa ju baax lan maanaam panaes ñu ne waa ju baax sax. Lan mooy baax? Ndax man mënuma comprendre Sénégal baax.
Waaw, mbaax fi ñu koy teg ak fa mbaax nekk.
Bokkul.
Bokkul.
C'est-à-dire
Bul gis nit nii mu ci télé wala ci ay image mu lay won benn affaire di la wax li la neex, nga jàpp ni kooko baax. Mbaax dafa profond ci nit.
Macha Allah.
Mbaax dafa am loo xam ne pour nga baax dëgg, il faut nga doon jullit. Il faut nga doon koo xam ne ku xolam laab la.
Surtout.
Ndax bu sa xol laabul, am na loo xam ne boo ko ñemewul a def. Mooy boo gisee nga ne lii kat am naa kersa def ko ndax diw.
Kooku mbaax dina la xaw a dina nekk ci yow.
Waaw, sóoraale.
Ndax tey nga bàyyi xel, waaw, si ñi la entouré. Parce que li nga sànq dafa am solo, ah, yaa ngi doon wax lu garaaw. Muy lan mooy mbaax nag? Il faut nit ñi, ñii ñuy topp naan leen dañoo baax, nit ñi dañ leen war a comprendre, baaxuñu.
Wallaahi.
Baaxuñu guddi, baaxuñu bëccëg. Pape Cheikh Diallo mi baaxul guddi.
Déedéet.
Baaxul bëccëg, fa ñuy baaxee fekkewu ko. Li naan li kii est trompeuse, xaw ma ni ñu koy am na, apparence est toujours trompeuse. Mooy lii, apparence dong la ci moom.
Kese kese.
Mbaax gi nit ñi di wax, ci kaw la ne, mais newul ca biiram.
Merci beaucoup.
Ndax nit sax mbaax ci sa biir lay ne, ci sa xol, ci yow, ci sa aam lay ne. Nga am loo xam ne war nga koo jomba def.
Allah.
Am loo xam ne, xam nga, jomb dafa am solo ci nit. Nga xool nit nga ne man kat ci famille bii laa bokk, man kat ci xeet bii laa bokk, man kat ci diine bii laa bokk. Am na loo xam ne man waru maa nangu mukk sama diine ma koy taasal, ma koy def taxal taxal lu bon lii. Te ñoom ñëpp ils sont conscients que góor jigéen moom, li ci nekk ci mbon, ñoom ñëpp leer na la, bu ñu juddoo ba tey dégg nañ ne góor jigéen moom Bokk na ci li Yàlla gën a bañ ci àdduna.
Xam nañu ko.
Kon amul fenn fu ñu fa war a taxawee sax da ci lii bu boo tax mbaax moom gi ñuy wax moom amul ci kenn ci ñoom. Nit mënu doon góor jigéen baax.
Non, waaw.
Munoo bon ba pare baax.
Yaa ngi door a wax.
Te góor jigéen mbon la.
Waaw.
Munoo bon baax, mbaax ak mbon mënuñoo ànd. Baax baax la, mbon mbon la.
Dëgg la.
Waaw, nice, wax nga wax ju am solo. Maanaam munoo nekk góor jigéen.
Non, mbaax baax la, Baax ba pare baax mënu ne, c'est possible, pare bon nga.
Mënu nekk. Te gis nga, soxna mi xayri, mbon kenn judduwaalewul mbon.
Oui.
Kenn judduwaalewul góor jigéen.
Billaahi.
Te ñi nga xam ne dañ leen koo defoon à bas âge, ba ñuy nekk xale lañ leen ko def. Mais la plupart ñi ci baax, bu ñu màggee dañuy wëlbatikuwaat volonté wu di xeex loolu.
Dañ ne Xeex loolu,
Ne dañ ma koo def moo tax ma koy xeex. Mais pour quelle raison ne dama koo defoon ba may nekk xale, léegi nag dama koy continuer? Mais kon yow bon, da ngaa bon.
Bi da ngaa weesu bon.
Yu mel ni bu mu saan am, yow boo màggee da ngay xeex loola.
Billaay.
Ñu ne waaye yow lan moo tax ngay porter combat bi? Nga ne combat bi ba victime laa ci woon ba may nekk xale.
Ba may nekk xale.
Moo tax bëgguma beneen xale nekkaat ci victime, ma wëlbatiku di xeex loolu. Waaye yow nga ñu def la ko ci ba ngay nekk, wax ci say wax nag, yaa ko wax nag.
Waaw, Djiby Dramé moo ko wax.
Waaw.
Moo ne bi mu nekkee gone.
Lañ ko mosoon a.
Lañ ko tëddee. Djiby Dramé bu ñu ko tëddee ba mu demee ba nekk mag, am conscience tranquille, am door magum jëmm, xam lu baax, xam lu bon.
Nekk porteur de voix.
Waaw.
Mën a way, mën a lancer ay messages yu bari. Merci beaucoup.
Lii du lu baax. Lii moom bu yeboo ma rayante sama bopp te jóge ci. Te xeex ba képp ku ma gis ngay def lii, man samay way sax war naa chaque jour ma koy véhiculer, nit ñi xam ne lii du lu baax. Loolu mooy nit.
Beaucoup, wallaay.
Pape Cheikh Diallo la même chose, bu toogee ci télé beeg yooyu moo ko saas kee chaque jour ñuy wax di wax diine yooyu noonu, lu tax ñoom ñuy non man Pape Cheikh Diallo tamit
En tout cas daal gis nga lu balaa chapitre boobu mooy Sénégal dafa mel ne yar lañ yor ci wàllu góor jigéen. Yar bu njëkk bi nag yatu kel la, baadoola bee ko moom.
Non billaahi.
Ñu jëlaat beneen yat boo xam ne éponge lañ ko defaree ak wëñ mu nooy nepp. Ñu bëgg koo def ñi nga xam ne ay star lañ.
Te du yoon.
Ci média yi wala ci waykat yi wala ci minbar bi wala ci xutba yi. Loolu moo dul yoon.
Du yoon.
Yéen a wax ci tubaab ne loi bi ci kan la? Pour ñëpp la.
Pour ñëpp la.
Bàyyiwul kenn. Mais pour quelle raison bu fekkee ne doomu doxandéem bu nekkee góor jigéen ñu jàpp ko ci mbedd mi, yuuxoo ko, dóor ko, tapas ko, comme li xewoon Ouest Foire bii passé bu yàggul Ba gendarmerie ñëw jël si ko.
Warul bàyyi kenn. barki démb. Jël si ko.
Waaye bu fekkee ne koo xam ne nag nitu média la wala nitu diine la wala nit koo xamante nitu culture la, Moom mu nekk ko ba pare avoué ko, ay goroom ak ay ñu ko doon baraa ñëpp taxaw wax ko, avoué ko, yow nga wëlbati ne da ngay kaasal kooku.
Ñu ne nañ ko sànni micro.
Mais kaasal bon moo na lañ nekk.
Yéen a yem sax, yaa ngi moom yem àtte.
Te yenent bi nee na, yenent bi ne sallallahu alayhi wa sallam neen man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum, kuy nuru nuru lu aw nit ci ñooñu nga bokk.
Laa wax dëgg.
Kuy nuru nuru lu aw nit ci ñooñu nga bokk.
Ñooñu nga bokk.
Képp kuy défendre góor jigéen, xam ne lu ma lay wax.
Góor jigéen nga.
Nan la ñaanal Yàlla na nga am njaboot gu mel ni kooka.
Vraiment góor jigéen moo jar défendre, ku ko défendre góor jigéen nga.
Bien sûr.
Góor jigéen moom ku ko défendre ku ne ci àdduna bi góor jigéen.
Bàyyi suñu caaxaani
Xam nga tey kii ñu jàpp nii démb, kii jàpp kii
Waaw, Ibrahima Majib Seck.
Waaw, doomu ki nga xam, xoolal ki papaam li mu def ci réew Nga xam ne macha Allah def ci réew mi, di fexe sportu Sénégal, def na lu ne pour Sénégal sport bi, yow nga en tant que doomam.
Macha Allah. Nit ku baax. Ñun ba ñuy nekk xale sax ay baax baaxam lañ ko daan.
Waaw lañ, waaw, bien sûr.
Gardien la woon.
Yow billaahi yow, mais xoolal, xoolal yow ngay doomam mu jur la, munoo am benn conscience nga xool ne man kat sama papa xool li mu def, xool li mu liggéey, nga xëy un bon jour yow même infraction de seconde nga sa bàyyi yàqoon atti at lu mu liggéey atti at, nga xëy benn jour na ko faraas.
Te
Parce que tey jii centre boobu noonu ñu ko jàppee dootuñu leen wóolu. Am na ñu fa defoon seen doom dinañ ne ah ñun xaalis ñu Doom fa lay fréquenté.
Wax nga dëgg nag. Mën na daane lu bari.
Non mais bien sûr fa lay fréquenté.
Waaw, mooy doomam.
Te fa lañ ko jàppee, ku fa am doom di nga demaat xoolaat sa doom ndax yëf yi kii influencé wu ko ci yëf yi góor jigéen ñi. Bul xam ndax xale lañ, ay xale fa ne, centre la boo xam ne ay xale fa ne.
Dëgg de, wax nga dëgg de.
Te xam nga yooyu noonu même gouvernement bi da cee war a dem xoolaat, xool centre ba, tëj ko, vérifier xale yépp, xool.